Lu tee ñu mën a jël ñu faatu ñe dugal leen jëli lu xew lan la? Ñu dem wan waa adduna bi ne leen ki France 24 di sang karaxas, ki DC TVC Monde di sang karaxas, ki France yi di gunge di sang karaxas, mi ngi nii, lii la nekk ak suñu réew avec la preuve, ñun ñëpp mën a teg seen baaraam. Ba mu fa jógee France 24 mi nga xam ne saa su Macky tilimee rek mu gaaw sang, te suba si lañ ko sang ñoom, waaye nañ xam ne sang taxu ko set.
Muy entretien bi mu amal.
Muy entretien bi mu amoon.
Dañuy dikk ci entretien bi sax.
Waaw, danañ ci ñëw. Waa léegi nag man li tax ma rafetlu ko mooy dama cay gis ñaari mbir. Benn ba ca jiitu mooy sénégalais psychologiquement ni ñu xalaatee, man su ma xasee ba dem bitim réew di liggéey, di am lu ma fajee samay soxla, mën a tabax kër, mën a dimbale samay waajur, man amatuma problème.
Dëgg la.
Kuy sonn yaa nekk Sénégal, seen problème la yéen waa Sénégal. Noonu lañ gisee woon. Léegi nag ñoom dem nañ ba egg ci niveau ñi ngi fii ci Amérique. Xiif moom bu bari amu fi, ñàkk liggéey it amu fi, wéradi wóodul faju it bariwu fi. Kon ñoom dèjà bu doon li wolof di wax wala xale yi naan génn naa ci mball gi. Kon ñoom problème yi sénégalais yi dund, ñoom dunduñu ko. Waaye gis nañ ne ñoom sénégalais ñu ngi koy dund, kon ñoom ñoo sénégalais ñoo ci bokkale même point d'égalité. Mooy li Alxuraan waxoon, mooy li ma waxoon sama njëlbéen ak wax rek: wa man xatala naas fa ka annama xatala naasa jami'an. Ñu dem ba am xalaat na ñun kat la suñuy bokk di dund, ñun ak ñoom a ci bokk yam di ko dund, la suñuy bokk di vivre comme ay jafe-jafe, ñun ak ñoom a koy bokkale. Kii di leen ko teg, am nañ ñoom waa réew mi mënuñu ko fekk fenn dal ci kaw wax ko li ñu ko war a wax, ndax injustice ba nekk ci dëkk ba ak maanaam bavard xaw ma ngeen ko wax policière ba nekk ci dëkk ba. Tax na ñun fii ci États-Unis nga xam ne am nañ fii li ñuy wax liberté totale pour wax sa soxla, liberté d'expression pour wax sa soxla, et cetera. Ñun mën nañ ko defee fii, ñu jàkkaar rek moom wax ko ko. Loolu nag li ma ci gën a neex mooy ñu ci bari ci ñoom ay liggéey jàmbur lañ yor. Ñu ci bari ci ñoom itam ba ñu jógee fii daggaay béy dem Amérique, yóbbuwu leen fa nañ dajeek président bi ngir def ko nangam ak nangam, nañ fa dem ngir wut lu ñu dundee seen njaboot, ñu bàyyi seen liggéey 3 fan. Na ci loolu ci ko xam Amérique bàyyi fa benn waxtu war a liggéey képp, ñoom dañ la koy dagg, xalaatuñ lu ko jéggal ñoom.
Dañ la koy dagg.
Te ñu bari ci ñoom dañoo def sacrifice boobu. Loolu Sénégalais na ngeen xam ne li feeg yéen a nga àgg ci niveau boobu seenam réew nit niñ ko doon yàqee dootu mën a ne. Loolu nit di def lu ngeen yëgut lay doon, kuy sàcc seen alal ci lu mu yëgul lay doon, waaye lu ne fàng ñu bari dootuñ ko ñemeti. Loolu nag na ngeen téye. Beneen bi ci dolli ko nag te gën ma saa neex, gën ma saa neexati, mooy 100 président ak dara ñaa fa woon te ña fa dund problème bii ay africain dong lañ. Militaire bi ne Guinée muy Mamady Doumbouya dund na ko ak Macky Sall mi, parce que injustice bi ñu nekkee waa adduna bi xam nañ ni moom lañ nekkee dafa jaadu.
Doumbouya.
Xam naa nag américain ñoom li ma dégg benn waaye di wax ci benn audio naan maa bu fa nar a ñëw ñu ne ko toogal, parce que li ñu daj ñoom ci sécurité Macky Sall ñoom wax dëgg Yàlla sonn nañ.
Waaw. So waaye sonn nañ.
Te it mbir mi ñu te américain ñoom loolu dañ koo xamut, moo tax lu leen di jaaxal lay doon nu mu demee nii daal. En tant que président ñëw fii ne moom problème mu réew moo ko fi indi, di fekk fa réew waa réewam ne ko loo fi amee jàmm.
Mais Coura Macky dañ ko doon def tamit, loolu ñaawoon na de ci jigéen tamit.
Waaw, Coura Macky xam nga dañuy wax ne moom doo mu nekk foon comme jigéen, moom da nga nekk foon comme député, moom doo mu nekk foon comme ko ànd ak Macky Sall. Li tax ñu bàyyi fa ñëpp ne def ko loolee, parce que fii la ne ci réew mi di yàq nit ñi mu xamee lu ko neex wax, lu mu yëg wax, lu mu sentir wax, te wax ab safaan itam moo ko yóbbu assemblée.
Lu tax? Mais parfois yéen tamit parfois da ngeen naan liberté d'expression am na, ku nekk, chacun est libre ànd ak ku ko neex, chacun est libre également wax ci.
Kenn terewu ko kay, kenn terewu wax sa xalaat nag. Waaye bien sûr xam nga des fois nit ñi dañuy wax ne liberté d'expression mayut nag nit mu am droit di wax ci nit lu mu xamut, mayut nag nit muy wax ci nit lu mu amul ay preuve, mayut itam nit muy tudd waajur dooma nit di ci teg ay ab safaan, mayut itam nit itam l'expression ak liberté mayut nit nga fekk ñi fi mu taxaw nga tëdd door ko, loolu moom mayu ko.
Dëgg la.
Liberté d'expression mooy lan? Mooy nit ki li mu xalaat te bu ko waxee du gaañ kenn, kooku mën na koo wax, amul benn problème. Loolu lañ ci jublu, te loolu Alxuraan ko jëkk a wax, nee na wax leen seen xalaat, waaye xalaat bi balaa sotti udxuluu fi salmi kaafa, na ànd ak jàmm, parce que mooy lépp. Nit ñi nag boo leen bëggee agressé directement te nga ne duñ la ko def itam, kama tuddiinu tudaan, arab bi dañ ne nit ki noo leb la ñu fay la ko, te wolof nee na itam loo leb la ñu fay la ko nga mer boobu la nga leb la daa baaxut.
Dëgg la.
Du moom dong nag, moom demu fa woon moom dong, moom Coura Macky. Gis nga
Ñu gis tamit benn image muy première dame di Marème Faye Sall mu puus kenn loolu.
ndeysaan yërëm naa ko nag, parce que moom Marème Faye actuellement dayoog doole daraja bi mu amoon ñu ngi ko commencé perte.
Lu tax? Lu tax mu ngay perte?
Mooy télé ak rajo ba ma sa ubbi moom lañ fay waxtaanee la première dame. Moo tax ña ko doon wax xàmmee na leen yéen nit ñi. Gis nga nit ñi pouvoir ñaare boo ci nekkee ñi lay sës di la tàgg ko neng-nengal soo sa jëmm ji itteelu leen, xam nga leen itteel li nga yor. Te nit saa su xamee ne buy wax jot ci li nga yor a tax, ah man nga koo jox ngir Yàlla de, waaye bu mu la jaay. Yonent bi daa waxoon ne bu leen ma jaay ni waa banu Israël jaayee woon Iisaa alayhi salaatu wassalaam.
Booba ndeysaan daa toog, ñoom dañoo toog waa Makkatal Mukarrama, waa Madinatul Munawwara ci penc mi, yonent bi di ñëw, ñu jóg di ko màggal, mu waaxu duggaat këram. Mu benn bis mu ñëw, ñu xajal ko, bëgg ko jox toogu bu kii, mu daal wëlbati ko demaat këram. Bu mu dikkee ñu bu leen ma jaay ni banu Israël jaayoon naa sax, ndax bañ ko ne Yàlla nga bu ëllëgee la ko Yàlla wax ne ko ndax yow yaa leen waxoon ne ñii Yàlla man doomi Yàlla laa, sama ndey soxna si Yàlla. Mu leen déedéet, waxuma leen ko de. Malgré Yàlla xam na ne waxu leen ko, waaye dana ko discuter. Discussion boobu yi la yonent bi doon bañ. Moo ko in taxfir lahum fa innahum ibaaduk, bu dee da ngay jéggal sa joom la, say jaam lañu. Wa in tu'azzibhum fa innahum ibaaduk, bu dee mbugal itam say jaam lañu. Loolu la saa wax moom daal di génn ci mbir set wecc, waaye teewul dana discuter ak borom. Kon ñoom en tant que tel, bu ñuy wax ay liberté d'expression, bu ñuy wax et cetera et cetera et cetera, loolu lépp dafa am lu mu laaj, am fooy tàmbalee, am foo ci yem. Dégg nga image yooyu nag ñuy gis muy tourner ci réseaux sociaux yi, Marème Faye taxaw di wax ak ndaw soos yi naan ko Aminata Tall. Aminata la wax, xam nga Aminata Tall la ci jublu. Te dafa waxu Tall ji, waaye Aminata la wax. Daal di ne xaw ma sax, daal di mel ni ko absenté, daal di laaj ana ñu taxawoon fii, ana xam nga ju muy laaj. Patriote lay laaj, anañu patriote nag. Wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf, ndax tiisal ngeen borom këram ba mu ne man bàyyi naa élection yi.
Da ngaa jàpp ni pression moo tax mu bàyyi élection?
Ah waaw, nee na man lu waa aayewuma ko.
Waaw.
Lu ko aaye kon nee naa loolu géej la ku ci doon.
Mais moom nee na pour stabilité pays bi moo tax.
Ah, loolu yoon aayewul, lu waa lu mu terewul, lu waa lu mu terewul, manque de stabilité wur la ko mu mënta indi. Gis nga lu dul dëgg.
Nee nañ du dem, waaye Sonko du dem également.
Waaw, léegi bien sûr maa ngi ñëw ci loolu. Mame Marème, fan la loi bu tegu ci yoon, atte yu maanu di indee manque de stabilité? Wax dëgg Yàlla, fan la koy indee? Te loolu ci waxam nga koy déggee ne maanaam waxam boobu du wax bu mu teg fenn.
Doxum teg fenn.
Xam nga foo koy waxee déggee ci waxam. Daf ni dem ma ci présidentielle, waaye lu loi santaane danaa ko def, ak lu mën a xew dinaa ko def.
Mais
Maanaam mooy Sonko mi lu yoon àtte, mu war a dem prison, ak lu mën a xew dana dem prison. Kon nga xam ne moom manque de stabilité de la pays tiiw koo dem, parce que Macky Sall depuis 2012 ak tey dëkk bi nekkul ci amul stabilité. Manque bi li gën a ngand ci doon stabilité mooy yow lii nga ma laaj léegi. Ñaa ne ma Sonko du jëm ci élection. Loolu mel ni xel war na ko xalaat. Loolu ko gën a nekk manque de stabilité am na. Koo xam ne yow réew moo réew mi tey jii bi ñu doon 100, 70 am nañ ak moom. 70 nga ne yéen seen xalaat du dox, seen ngeen bëgg wateel du ngeen ko fateel, seen leader du dem. Loolu lan moo ko gën a nekk gravité cim réew? Kon nga xam ne ñoom ñëwuñ fi di la wax naan maanaam manque de stabilité. Loolu mu wax noonu xam nga lu moo lu neex a jàngat la, lu neex a comprendre. Wut naa troisième mandat bi, wuta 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 wut ba sonn.
Mais troisième mandat bi, est-ce que duñ ci tax def taxaw seetlu? Ndax Amadou Ba mi nga xamante ni moom la tabb, mais moom taxaw na ne kenn rek laa xam ni mooy sama candidat, mooy Amadou Ba. Tey tamit dañuy ànd ba gagné élection 2024 yi. Maanaam su waxee loolu, ndax jàpp nga ne lii di APR wala Benno Bokk Yaakaar duñ toogaat ci bopp réew mi?
Waaw, man de wax ji ñaar laa ci jàng. Macky Sall moom daaw ma ko déglu, waaye fan yi dama koy déglu.
Da nga koy déglu.
Waaye yërëm naa ko itam, li ma wax ci Marème Faye rek.
Lu tax nga yërëm ko?
Macky bu ñu wax ndeysaan, da ngay xam ne jox na nit li mu gën a bëgg ci li mu bëggoon. Mu dem ba gis na ne marchandise mi maanaam bëggatu ko, parce que mënatu koo seet wér te mënatu koo jaay mi pour muy troisième candidature. Mu daal di seet ki mu gën a bañ, mu jox ko ko.
Ki mu gën a bañ, Amadou Ba.
Amadou Ba.
Mais moom nee na Amadou Ba da koo bëgg.
Ay waxu de, loolu amut.
Ah.
Macky Sall, xam nga ko mu bëgg. Maanaam ku ne noot ni Abdou Boun Abdallah Dionne, kooku la bëgg. Macky Sall moom bëggul kuy incarné autoritaire daal, moom dafa bëgg ab surga. Parce que Macky moom effectivement moom jikko yu buur la yor. Moom bu sañoon ab dag lay am, bu sañoon dag lay am, mais du am koo xam ne day gëm boppam, bëgg boppam. Am saari ay Boun Abdallah Dionne ak ay Antoine Diome, ñooñu la bëgg ñoom. Nga xam ne ñoom bu joxoñee rek ñu dagg.
D'accord.
Affaire am gaa yi Amadou Ba mooy gën a déranger Macky Sall ci système politique bi. Mais dafa mënul, dafa amul benn moyen bu mu jàkkaarloo ak moom. Parce que saa it avec intelligence ci la ànd ak Macky Sall. Dafa jaar ci wetam di bay waaru Macky Sall di dem troisième mandat. Ba réussir ko ba pare effectivement jël mbubbam troisième mandat sol ko.
Sol ko.
Waaye Macky Sall ko gën a dee.
Mbaadu.
Waaw.
Du nar a yomb de.
Waaw, du yomb, parce que li mu ko présenté nee na wër naa wër, waaye moo ci tane. Kon dèjà ku baax amut.
Ku tane ci am.
Ku tane, ku baax amut.
Dëgg la.
Nee na ku tane am. Dèjà Macky Sall de, yéen Sénégal, nee na leen Amadou Ba baaxut, wax na leen ko de, wax na leen ko, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Lu leer la wax. Gis nga maanaam gis nga kii, gis nga Mame Marie.
Waaw.
Ki feebar mën naa tane, waaye bu wéree mu baax. Ah, léegi nag kee nee na dafa tane waaye wéru. Macky Sall nag, première baat bi mu leen jox yéen Sénégalais, bu ngeen ci mën a jàpp xam ne du ngeen ko rëcc, mooy nee na dafa tane. Kon moom amul ku baax.
Kon am na leen luy
Te loolu nag dégg naa benn bis Bara Gaye di ko wax ci TFM, mu ne Macky Sall ñi mu àndal kenn baaxu ci.
Kenn baaxu.
Journaliste ne ko déet waay, mu ne ko Khalifa Omar moo ko wax, man waxuma ko. Loolu xam naa nitu Yàlla duy caaxaan. Kenn mu ko waxee 2013 la. Ba tey jii Macky Sall na daal di koy feddaleel boppam, daal ne moo fi tane.
Yéeme na. Ma ne ko yéeme na.
Voilà.
Leneen lu ñuy war a waxtaane muy entretien bi nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi amal na ko foofu di France 24 ak RFI. Comme niñ ko waxee léegi rek, nee na ay force obscure, force occulte, force islamique ak tamit force politique, ñoom ñëpp ak li nga xamante ni mooy français yi jàppoon nañu ni dinañ teg loxo li nga xamante ni mooy Sénégal, waaye dañoo échoué lamentablement, maanaam dañoo lajju li nga xamante ni moom la ñu jàppoon. Mu mel ni day joxañaat baaraam tuuma Ousmane Sonko.
Waaw, Macky Sall, nit ku ñuul gi Macky Sall, sénégalais bi waxutoon.
Kan moo doon wax kon?
Macky Sall pro français moo doon wax.
Ah ouais.
Porté discours France. Parce que en tant que maanaam muslim, en tant que musulman, toog ci plateau ay yéefar ne yow ay yéefar, yow nga di jullit, doomi jullit, ngay tuumaal l'islam ne ay force islamique ñoo ko bëggoon a ñëw defoo ñaaw def. Kon discours boobu de discours Macky Sall. Bu doon Macky Sall rek, ah, Macky Amadou Sall bu doon mooma, du wax loolu.
Kan moo doon wax kon, sëñ bi?
France moo doon wax.
Ak français moo doon wax.
Waaw, France, jëmmi France, République française moo doon wax ci làmmiñu Macky Sall.
D'accord.
Ci ñoom ni ñuy tuumaalee képp koo xam ne da ngay nekk ku li ñuy wax anti système wala li ñuy wax anti française, maanaam étiquette bi ñu lay takkal boobu bii la Macky Sall jël, moom la français yi jël jaarale ko xalaa bi lisaani Macky Sall, ci làmmiñu Macky Sall ngir mu jàllale ko. Parce que mën nga ne ay force occulte, mën nga ne ay force et cetera, waaye force islamique, Macky Sall ab jullit la. Ci l'islam lay dund, l'islam la gëm, man loolu laa gëm boog man. Comprendre nga? Léegi bu demee moom ba toog ci plateau di xaas l'islam, loolu noo ko mën a déggee? C'est-à-dire force islamique mooy islam benn force la am, mooy bu dikkee ci da koy déstabilité, jëlee fa ak maandu, jëlee fa bonne gouvernance, jëlee fa sécurité, jëlee fa lépp, teg fa lu dul noonu. Loolu la Macky Sall wax de déjà. Bu dee taw dëgg li mu wax, loolu la wax. Te moom nee na ab jullit la, loolu da nga ko nangu yow. Yow nangu nga ne yow benn force bu gën a maandu force islamique am na. Loolu amul jullit bu ko gëm, amul. Li tax Macky Sall gëm ko moom daan ne waaye échappé nañ ko daan léegi ay force occulte.
Échappé nañ, waaw.
Waaw, force occulte, man loolu ay baat la yoo xam ne ñoom ñoo ko créé woon, ay kalimaatun wala mufradaatun mubkiratun, maanaam ay baat yoo xam ne c'est-à-dire boo amee mbir problème nag da nga koy créé. Création bi mooy yonent bi day bi mu ñëwee Makkatal Mukarram di woote, moom dafa am ay mufradaat, maanaam bépp mbooloo mu ñëw xam ñoom ay mufradaat. Ne Macky Sonko bi mu dikkee lan la indi? Ban baat la indi?
Patriote.
Patriote la indi, te fi la ko fekkoon.
Dëgg la.
Mais bu ko waxee ñu ne Sonko lu mu indiwaat anti système bi.
Anti système.
Lu mu indiwaat ka ca àll bay bay sax nga xam ne xamutul luy pétrole, danaan suñu ressources naturelles yi, suñu ressources minières et cetera.
Dëgg la.
Comprendre yii mooy mufradaat wala vocabulaire yi Sonko indi teg ko ci penc yi. Comprendre yonent bi mu dikkee moom yan mufradaat la indi? Ay mu'min la indi, aljanna, comme ni ko Alwalid ibn Walid ibn Muxayr waxee woon daan aljanna, annaar, ashahir, maanaam laa amanu bi sax gawma ji dara seen mufradaat yooyu ngeen indi ni ko waxee woon. Comprendre ne yooyu leen seen waa ji indi naan al mu'min, aljanna, annaar, ashahir et cetera. Comprendre moom nag bi ñu dikkee ñoom mbir mi jaaxal leen, dañoo wut seen mufradaat indi ñoom Macky Sall. Mufradaat yi mooy comme ni ma ko waxee, du settantal sax li tax a jóg baat bi mooy force islamique.
Force islamique.
Settantal sax lu jox ba jóg tax a jóg baat bi mooy li ñuy wax force occulte. Du settantal sax li tax a jóg baat bi et cetera, lu ci neex la ciy dugal, lu ko neex la ciy dugal. Loolu nag ñoom armée bi ñoo ne woon ay force occulte amuñu fi, waxuñ ko woon, yéen ñëpp ngeen dégg.
Dëgg la.
Man nag ñooñu laa gën a gëm ci moom, parce que ñee du ñay politicien.